Yéenay jóge Sénégal di ñëw fii Maroc, ñu leen di wax ne boo ñëwee naa leen utal visa, dañ leen di nax, dañuy bëgg a lekk seen xaalis. Fii Maroc, suñuy jikko yu baax aéroport la yem. Bon début de week-end à toutes et à tous. Souvent dañuy gis fii Maroc ay arnaque mbirum visa. Nit xam nga xamante ak nit Sénégal, mu ne la kaay Maroc, boo ñëwee Maroc na la defaral visa, na la utal visa. Ma répété ko, luñ ci xam, luñ ci dégg mooy ki nga xam ne pour nga am fii visa fii Maroc, pour ñu may la fii visa, il faut nga am carte séjour dëkk bi, te du nekk premier carte séjour, foo mu nekk deuxième carte séjour. Donc yéen ñi nga xam ne yéenay jóge Sénégal di ñëw fii Maroc, ñu leen di wax ne boo ñëwee naa leen utal visa, dañ leen di nax, dañuy bëgg a lekk seen xaalis. Fii rek wax naa ko, dama koy répété, mon ami comme yow, nit ku ñuul comme yow fii ci royaume bi mënu laa lijjantil benn papier. Sa xaalis moom mën na laa lekkal sa xaalis, loolu dama koy wax. Sa xaalis moom mën na laa lekkal sa xaalis, waaye visa moom bu mënoon lijjantil boppam visa, lijjantil na boppam visa bu ba dem bu yàgg. Barke démb rek am na benn xale bu jigéen bu duggoon sama live muy expliqué koo xam ne dañ ko arnaqué, 4 millions 500 lañ ko arnaqué. Donc dama koy wax di ko waxaat, Maroc fii, ku jóge Sénégal ñëw fii Maroc pour ut si fii visa, waxuma ne doo am de, waaye mënul nekk. Donc des leen Sénégal nga ut, ngeen def foofu seen démarche. Ku fi nekk Maroc nag, nga am carte séjour ba am sa deuxième carte séjour, mën nga am chance am visa. Boo déposé visa, mën nañ laa may. Mais koo xam ne amoo carte séjour Maroc, waa dëkk bi xamuñ la, amoo benn papier boo xam ne moom moo wéree ci biir dëkk bi ngay liggéey, képp ku la ne kaay fii Maroc naa lijjanti visa, dina lekk sa xaalis. Parce que da ngeen dégg chaque jour, chaque jour nit ne leen ñoo dañ maa indi Maroc ñu lekk sama xaalis, wala chaque jour ngeen dégg nit ne la dañ maa ne kaay Maroc, boo ñëwee Maroc di nga am visa. Dama koy répété de, képp kuñ fii ni ndax di nga am visa, dañuy lekk sa xaalis, nga tumaranke ci biir dëkk bi. Xale bu jigéen bi lekk nañ 4 millions 500, teg ci ba tey mënul jot passeport am. Muy mbirum visa, mbirum xaalis. Képp koo xam ne da nga fiy jëflante ak nit xaalis, na am décharge bu wóor, na am décharge bu wóor, parce que fii dëkk bi suñuy jikko yu baax aéroport la yem. Ñu bari bu ñu fi duggee fii ci dëkk bi, leneen lañ fi nekkee. Yow mi nga xam ne yaa war a jóge Sénégal ñëw fii, ñu leen naan boo ñëwee Maroc di nga am, dinañ la utal visa, dinañ la déposer visa, dañ leen dañuy lekk sa xaalis, utiliser leen seen bopp. Fii koo xam ne du doomu dëkk bi mënoo fi am visa. Pour mu leera, pour mu teeraateel ci yéen nekk leen.